Ngi noonu imaam Babacar Sylla. Imaam, président Bassirou Diomaye ak gouvernement am def nañ fi un an. Noo gisee un an bi?
Waaw, un an bi day xam naa un an bu naqaree def bilan la. Ndax am réew defal ko bilan wu at lu jafe la. Waaye nag mënees na cee gis ay signes ak ay tomb yoo xam ne mënees na cee duut baaraam. Mooy man jàpp naa ne un an bi yaakaaru na. Yaakaaru na li ñu jotagum tegagum ci ku xam fi ñu fekk réew mi. Man dama jàpp ne néew na ci ñun koo xam ne xamoo woon ne réew mi tolloon na ci ay jafe-jafe yu xóot yoo xam ne dañ doon dem bay sikki sàkk naan ñun est-ce que état de droit lañ am? Est-ce que république la ñu am? Dama seetlu nag ñoom bi ñu ñëwee dañoo mel ni ku fekk ab bâtiment di ko xar, di dugalaat ay poteau, di dugal ay fer, mel ni kuy commencer ab fondation. Boo seetee seeni doxalin, dañuy ñëw di fondewaat ay fondation yu bees. Mi nga mel ni nga fekk benn bâtiment, nga gis ne fii manqué na poteau, fii manqué na poteau, te dañ ko war a yëkkati, nga war a xar foofu, dugal fa poteau, daaneel miir bi, def beneen miir. Installation bi gis naa ne mel ni ne ñi ngi bëgg a tabax benn état bu dëgër boo xam ne boo ci sukkandikoo kii ñëw mooy ëpp mille sens ñoom ñi fi toog nii. Beneen bi ci des, gis naa tamit jël nañ ay mesures yoo xam ne ah man de dal na sama xel. Mesures yi bokk na ci mooy bi ñu ñëwee gis nañ ne lu mel ni coowu muuraay dañ ko engagé seen bopp. Te loolu ay citoyens ñun ñi ñoo ko doon jéem a xeex di ko bañantu. Te citoyen dañuy wax ne munta yar moroomu citoyen am, donte man loolu gaw ma ko. Waaye nag loolu waxi tubaab la. Mais ñoom bi ñu ñëwee dañ koo jëlal seen bopp, xeex boobu déggatoo ci kenn. Yenni nañ ci ñëpp mu féete boor, ñu wane ne lii problème la boo xam ne état mën na ko régler, ñu régler ko mu féete boor. Jàpp naa ne loolu am na ci solo. Gis naa itam ne ni ñu daan politiser këru diine yi, man jàpp naa ne ñoom wàññi nañ ko. Maanaam tey yow politicien nga, nga soxla mbooloo, dem di exploiter sëriñ bi pour waxloo ko mbaa jëfloo ko lu jëm ci yow luy tax taalibeem yi xemmeem la. Damay seetlu heure bu ñu fa demee dañuy sàkku ñaan dem seen yoon, duñ fa def déclaration politique, duñ fa soxla ay lobby yu leen di yëkkatee ka taggal, parce que man dama jàpp ne bokk na ci protéger sëriñ politique bu tax bii nga xam ne kenn xamul fooy taxaw. Boo amee sa kilifa da ngay fexe ñu écarter ko ci. Ku dem sàkkul ñaante dem sa yoon, bu ko waxloo, bu ko defloo déclaration, bu ko féeteloo fenn, fexeel bàyyi leen ñoom ku soxla dem ci ñoom wut ñaante dem ca mbedd mu politique yi. Loolu seetlu naa ne ñoom écarté wu nañ ci. Bi ci des, gis naa ñi ngi def effort ci dund bi. Man dama daan dégg ñu naan dund bi mënut a wàññeeku, mënut a wàññeeku parce que fi àddina bi toll. Mais semaine bii ñu génn dañoo seetlu ne dund bi dafa commencé wàcc ci soble, ci pombiteer, ci ceeb bi, ci courant bi. Nee nañ nag sedd bi moo tax ci courant bi. Mais li am solo, am na soulagement bu am. Te bi koor gi di ñëw dañoo tiitoon ne suukar day manqué, mburu day yokk, mais yooyu koor gaa ngi jeex. Au contraire dafa mel ni dañuy yëg benn baisse bu commencé di am, prix yi di yomb, te jàpp naa ne loolu farata piir la. Bi ci des mooy ndox yi. Maa ngi gis ñi ngi jéem a teg ay projet ndox, surtout dëkku àll yi. Sëñ Assane, dëkku àll yi li ñu leen tegoon ci injustice, man daf maa yàgg metti. Mooy lan? Dañuy dem ci dëkk àll ba samp fa forage, jël forage bi jox ko beneen société, société bi ñëwaat di dagg waa dëkk bi xaalis bu bokkul ak li ñuy fay ci ndox mi. Maanaam gis nga ñi ne Ndakaaru ñoo gënoon a yomb li ñuy fay ci facture ñi ne ci àll bi. Loolu fan la tege? Te ñii la xaalis gën a yomb. Injustice boobu gis naa ne teggi nañ ko. Intermédiaire bi daan dox ci digg boobu dindi nañ ko. Plus ñi ngi leen di lancer ay ndox yoo xam ne buñ ca yeggee ak jàmm, toog Sénégal di wax fi ma dëkk amul ndox moom day jeex. Bi ci des mooy ci wàllu courant. Gis naa ñi ngi ci def ay avancement ci dëkku àll yi yu bëri fu courant amul woon, ña nga fay jaar di yóbbu courant. C'est-à-dire gis naa yooyu ay jéego yu ama ama am solo la. Bon, ci wàllu présence médiatique bi nag, foofu moom gis naa fa ay failles yu bëree bëri. Gis naa ne bu dee ci wàllu rigueur, ci wàllu plateau yi moom dañ faa échec. Mooy bi ñu ñëwee léegi plateau yi amul téyel ma sa tànk, ku mu neex wax lu bon, ku mu neex saaga, ku mu neex xas ku la neex.
Maanaam daal pëccxoo foofu moom defaguñ fa lu ma apprécier. Gisaguma lu ñu yokkal ci li ñu daan ñaawlu di wax ne wax ju ñaaw ji ci média bi, jëfin yu ñaaw yi fi am, wane sa bopp yi fi am, lépp lu ñaawoon ci média bi daal bu yokkuwul wàññeekuwul, fu gën a jëm kanam. Gisuma itam rôlu CNRA bi nga xam ne moo waroon a taxaw di réguler loolu. Zéro. Musuma gis sax mu def benn intervention. C'est-à-dire kon nga gis ne foofu échec dëgg dëgg lañ fa am. En plus gis naa lu mel ni clamé nit mu wax ci sa der nga clamé ko, gis naa ne dafa gën a oyof. Daanaka nit ki ngay clamé sax boo moytuwul moo la fay jiitu te du mujj fenn. Kon jëlagun ay mesures yu nit mën a teg loxo ci wàllu espace média bi, ni ñu exposé deru gor yi, ku mu neex wax ci li la neex te du mujj fenn. Loolu moom gisaguma ci seen bilan. Su ma ci doon maye du ma ci maye sax deux virgule nangam nangam, mais yeneen yee moom gis naa ne dina tane incha allah.
benn Mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla borom Malika. Xam naa ne kon dañuy daal di dugg rek si luwaa bu Amadou Ba bi tëjee ko, ndax yaakaar naa ne sunu waxtu mel na ne jeex na.
Mi ngi jeex, waaw.
Luwaa bi noo ko gisee ak coow lim jur ba si plateau yeeg ku demee ni Badara Gadiaga yi ñu si wax ak yi ñu ko siy tontoog coow li lim jur daal luwaa bi.
Waaw, loi bi moom daa war a am coow.
Daa mel ne coow la tuxu na sax de si mbirum.
Waaw, mais loi bi dafa war a am coow. Man loi bi damaa gëm ne buñ dawee coow li duñ régler loi bi. Loi bi dafa war a am coow, ndax loi bi coow moo ko fi indi.
Coow.
Coow ko fi jëlee. Loi bi politique moo ko dugal. Politique moo koy génne. Loi bi calcul moo ko indi. Calcul moo ko fiy jëlee. Amul leneen. Ñett yi bu moyee, loi bi du fi jóg. Mooy bu ñu ragal coow li, buñ ci ragal a def calcul, buñ ci ragal a am xàjj ak seen, parce que liñ ci rax du benn. Loi bi supp kànja la, maanaam dañoo jël ay mbir yu bokkul, ñu soobandoo ko ci benn loi ne yëpp a yam. Loolu mënut a nekk, Assane. Mënuñoo jël koo xam ne dañ ne kii da doon rey nit, wala kii dafa commandé ñu rey nit, kii dafa takkoon bracelet, wala photo la yoroon, wala kii dañ ko yónnee woon muy dem yoonam ñu ramassé ko, ñu ne ñii ñëpp ñoo yam, baal nañu leen, mbaa boo leen di jàppaat boole waatal ñëpp jàpp. Loolu mënut a nekk. C'est-à-dire loolu nag su fekkee yow bëgg ngaa ñëw seetee ko ba pare ne du am coow, mënut a ñàkk, day am coow. Lenn rek moo des, mooy ñoom nañ am courage ba ñi yoroon majorité bi dugaloon loi bu mel nii, mooy rey ay doomu jàmbur ba pare baale te waajur wa baalewul. Courage bi ñu amoon ba def loi bi, nga am courage bu ko tollu delloo si waat loolu ba ñooñu faj seeni doom. Léegi nag dañuy wax ne lu tax ñu ne ñen tëjoon ñépp, ña doon taal ak ñen jàppoon ak ñi doon rey ak, c'est-à-dire kon dañoo war a dindi loi bi, ñépp duggandoo kaso, ñu commencé waat affaire bi à zéro, àtte waat ñépp, ku deful dara ñu bàyyi la. Mais man loolu d'accord ma ko, Assane. Assane, am na koo xam ne yaayam a feebaroon, yaayam mu génn di jëndi garab, ñuy raafale ne ko ciix téye dugal ci kaso bi. Garab yooya yaayam jotu ko ba yaayam dafa dee ci hôpital bi, fekk mi ngi ci kaso bi. Kooku tooñuñu ko. Léegi ñu ne président Macky Sall kooku mu tooñoon ba dugal ko kaso parce que dañ koo séen muy dox minuit di jëndali yaayam garab, ñu tëj ko ci tooñaange ba mu neex ko mu génnewaat ko boole koog ña doon rey. Ñu ne yow président Bassirou Diomaye Faye, ki Macky Sall tooñoon dugalaat ko kase, attewaat ko yow. Man duma ko def. Man su ma doon président, mbooleem ñin jàppoon ci yu ñàkk fayda yi du ma ci jëlaat kenn.
Ñoom de su ma juumul sax li ñu naan ñoom ñëpp dañ leen a war a delloowaat, ndax li tax nu mu leen delloowaat dañoo far ak ñoom. Kon yaakaar naa buñ delloo ñëpp mën nañ leen bàyyiwaat si bis bi de. Ñoom nag ñoo
Ah waa, ci yoon comme léegi comme ñoo
bu ñu nee nañ dem, ñoom Basiiru mën nañoo dem si bis bi ñu lijjanti seen mbir si bis bi.
Après ñu ne dellu leen.
Bu ko defee nag ñoom ñu war saa des, kon ñoom affaire bi est-ce que xalaat nañ ci?
loolu sax Assane, loolu daa mënta nekk. Man mënumaa d'accord ñu ne ñii ñuy tëj dañ leen a tëj ci tooñaange, ñu ne nañu leen bàyyi ñu génn, ñu bàyyi leen ñu génn, ñu ne jëlaat leen yi ñu tooñoon ñu dugal leen.
État bi nangu ne moo leen tooñoon.
Waaw, di leen dam
jël ay responsabilité si ñoom.
Est-ce que xam nga nit ñi dañ doon wax ne Macky Sall bu fi jógee mboolem ñi mu jàpp dañuy génn ci kaso bi? Loolu ñëpp a ko xamoon.
Waaw.
Ñëpp a daan wax ne Macky buñ ko gañee ñëpp ay génn.
Waaw.
Nga foog ne ñi ko doon wax dañ ko tegoon ci dañ leen di àtte. Ah, dañ koo tegoon ci lii mu leen di tëjee du dara. Da leen a ëpp doole. Waaye bis bu fi jógee ku njëkk a ñëw, da nga leen di tëj. Loolu waa APR xamoon nañ, opposition bi ñëpp xamoon nañ ne Macky bu daanoo ku njëkk a ñëw da ngay génne ñi mu dugal ci kaso bi. Parce que xamoon nañ ne liñ leen di jàppee du dara.
Ku dugg da nga leen di génne. Politique la woon. Léegi après yow nga ñëw ñu ne la bon, d'accord sax loolu du woon dara, waaye yow foog nga dugalaat leen ba pare àtte leen. Man dinaa fekk nga jàpp nit ci caaxaan, ma ñëw ànd ak yow ci caaxaan yooyu dugal leen ci. Ki ma xam ne li mu def gëm naa ne dara la, moom dinaa ko àtte. Képp ku ma xam ne da ngaa reyoon nit moom dañ lay àtte. Waaye ñi nu jàppoon nii tey, bon, diw lu ñu ko jàppee ñu ne xamuñu, diw lu ñu ko jàppee ñu ne daa bokk Pastef, diw lu ñu ko jàppee dafa yoroon post Facebook, du ma ci dugalaat kenn ci kaso bi. Waaye ku rayoon bakkan di nga dellu. Léegi nag mu des ñi doon manifester. Ñu ne kon ñi doon manifester ak di taal, ñooñu moom dañoo war a delluwaat ca kaso ba. Dëgg la, xam nga ñooñu wër leen sax dana jafe. Ndax da nga leen di wër, am na ñu daan taal te kenn musu leen a jàpp. Am na ñun jàpp te musuñoo taal. Léegi loolu nga war ko wër 10 at. Waaye même bu amoon manifestation, man dama gëm ne manifestation képp ku ko tere, boo amee trouble de l'ordre public yow la. Loi bi moo leen may ñu manifester. Boo leen teree ne du ngeen ko def, ñu fipp ne dañ koy def, nga sànni grenade, ñu sànni xeer, coow li mel ni jàmm, loolu moo fi mës a am. C'est-à-dire loolu su fekkee teg nga ko ne léegi foog ñu àtte ñi manifester 2021. Léegi ñi manifester 2021 ne leen waaye yéen tamit bala ngeen ñoo àtte, àtte leen ñi manifester 2011. Lan nga leen di wax? Bala ngaa àtte ñi rey, àtteel ñi manifester 2021. Ñi manifester 2021 ne ñun lan la ñu def? Taal pën, taal magasin, taal kër. Ñi doon manifester 2011 lan la ñu def lu dul taal? Assane, est-ce que xam nga 23 juin nekkoon na bés boo xam ne dañ ko institutionnalisé, dañ ko daan màggal fii ci réew mi 23 juin. Bés bi ñu doon taal kër yi, di taal bus yi, di taal table maire yi doon jaay gerte caaf, di taal Senelec yi.
Waaw.
Yëmbal xam nga amul Senelec. Yëmbal bu njëkk amoon na Senelec. Gis nga bi ñu ko taalee ba léegi, dañ leen a sanctionné ba tey amul Senelec. Dem ci mairie ya di taal état civil yi. Mais loolu ñi ko doon taal dañu daan toog ci plateau yi di ko bàkkoo naan l'homme du 23 juin.
Waaw.
Bu dul woon ak ñun 23 juin taala taala taal ba falu. Xam nga kañ lañ ko bàyyee màggal? 2021.
Bii nii.
Waaw, 2021 bi événement yi amee ci lañ commencé rocceeku ci 23 juin, gis ne lañ leen lebaloon, lañ leble woon, Fay nañ leen ko.
mi ngi xeeñ.
Dernier biñ mujjee def 2023, ñaari parti lañ ko def, def ko bu pacifique, ci lañ ci gëj a waxaat, parce que boo màggalee 23 juin, da ngay jox dëgg ñi manifester 2021.
Il faut nga màggal leen ñoom it.
Moo tax léegi ñu réeral 23 juin. Manifestation musul nekk problème ci réew mi. Rey nit mooy problème.
Mooy problème.
Man li ma d'accord mooy nañ àtte ñi rey. Te gis nga ñi naan ñi doon manifester nañu leen àtte. Bu ñu leen àttewul ñoom dañuy génn manifester. Waa Assane, yow nan ngay sanctionner ni ñi doon manifester nañ leen rey ba pare nga annoncé yow ne da ngay génn manifester? Waa léegi est-ce que danañu légitimer le 2 bu ñuy voter loi bi nga génn di manifester ñu dóor la bal?
Ñu door la bal.
Nga dee, ñu ne la yow ak ki la dóor bal yéen a yem, nañ leen àtte.
Non non.
Manifestation du fi jóg. Ci kanam tuuti ay manifestation dina am. Kooku président Diomaye mënu ko fee jëlee, Sonko mënu ko fee jëlee, mais rey moo warul am. Ku bëgg a manifester demal nga manifester ji. Ñu autoriser la ko nga def ko ci dal. Ku la ko tere moo la tooñ, waaye amul droit rey. Nañ fexe ba manifestation di am te rey du am. Soo légitimé ne yéen a génn ñu rey leen, te yow da nga war a génn ci fan yi ñu jëm, 5 ans yi ñu jëm, mbooleem ñu condamné manifestation, maa la ko wax, dinañ manifester ci. Te su boobaa bu dee li nga wax rek la, mooy bu ñu leen dóoree bal kon da nga naan ñun ñoo tooñ. Reye ci warul am, nañu àtte ñi rey. Ful la doo nga ci des mooy ñoom nañ am faydaay teg loi bi, seppi ñu doon rey, yóbbu leen ci justice ñu àtte leen. Ñii ci des ñu génne leen. Ki leen tuumaaloon ba dugal leen moo xëy bés setal leen ne baal naa leen. Ñooñu sama yoon nekku ci laa lay wax, waaye ñi doon rey moom ñooñu moom dama leen di téye duñ jàll. Man loolu laa d'accord ci loi bi.
Am na solo. Am na solo imaam Ababacar Sylla. Imaam moom la ñu àndaloon ci waxtaan wi. Yaakaar naa ne waxtaan nañ waxtaan wu am solo. Ni moom damay daal di daw noppalu ji, bàyyi ko moom mu continuer nekk si tafsiram.
Waaw.
Moom ba sa kanam a kanam. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Di sant bu baax a baax kii nga xamante ni mooy soxna sa premier ministre Ousmane Sonko, di soxna Khady Kébé. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko, ndax ku bëgg Sénégalais yi la, waaye ku bëgg diine la. Boo ko fekk mi ngi muuru, mi ngi jàpp, mi ngi julli.
Mi ngi ñaan jàmm ci réew mi. Kooku nag, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal yéen a jim am ci daara, yal na ko Yàlla kartanal ba mu àggale ko. Ñu ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal sëriñam di Ousmane Sonko, moom it di nit ku baax, di nit ku am ay waloor, di nit koo xamante ni nit kese la, waaye nit la koo xamante ni moom dëgg fu mu ko fekk fa la koy bàyyi. Doonte da lay wax dëgg gi ngeen bàyyante sax, dana la wax dëgg gi moom, te bu la ko waxee bu sa paree pare na ca. Kooku nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, yal na ko Yàlla sàmm ba yéen a jëm am ci liggéey réew mi, yal na ko Yàlla kartanal ba mu liggéey ko si at mi nga xam ne jot nañ koo am. Naka noonu président Bassirou Diomaye Faye nga xamante ni am na anniversaire am, moom it tombeek at mi mu fi def.
Tey la woon daa mel ni.
Waaw, ñu boole ko ñaanal ko moom président Bassirou, fa mu bëgg àggale réew ma yal na ko fa àggale, ndax bu fa àggee ñun ñoo fay àgg. Bu doon moo mën naa tëdd këram noppalu, ñu koy garder di kii, mais bëgg na ñun ñu nekk si jàmm. Kooku nag buñ ko ñaanalee moom mu nekk si jàmm, ñun ñëpp dinañ nekk si jàmm. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal soxnaam Mari Xoon Faye ak Absa, waaye di ñaanal El Hadj Malick Ndiaye moom it mi nga xam ne moo war a jàllale luwaay yi sa Assemblée nationale. El Hadj Malick ñu ngi koy ñaanal bu baax, sunu borom dëgëral ko, ñaanal ko mook soxnaam ak ay xaritam ak ay conseil ak ay am di jàmmam, ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal jàmm. Di gërëm Serigne Fallou Goumbala mi nekkoon ci xarale gi ba lii lépp mën a yemb. Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Serigne Assane, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, macha Allah.
Aca bokk kon na daal di dem sa tafsir ya, man ma daal di dem tëdd nelaw yi. Jërëjëf imaam.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.